Internet Boss TV Sénégal. Tey nag ndaanaan bu mag lañ fi dalal, ndaanaan kullu fadrin, ñu gën ko xam ci Billy Baye Fall. Billy Baye Fall génnee Lamane rythme de Kër Mbaye Fall. Bi mu fa génnee, mi ngi ci turu bu Pape Moussa Sonko di fa bay waaram. Billy Baye Fall di tëggkatu sabar, Billy Baye Fall di tëggkatu kora, Billy Baye Fall ñëw ci jëmbe yi, nekk turu bu Pape Moussa di fa bay waaram, nekk nit koo xamante ni tubaab fakàlla macha Allah, kenn du ko présenté réew mi, mais damay jël si rek di ko présenté waa Sénégal, ndax kenn du moom. Moom Billy Baye Fall nekk Baye Fall, yëgul dara yaram moom, mais tey fii day neex. Dama bëgg waa Boss TV Sénégal ngeen dugg abonné. Tey fii du yomb ak Billy Baye Fall rek ak jéem. Billy Baye Fall di joué kora, xanaa man ma wax dama koy def. Billy Baye Fall ak yor kora bi, kon damay jël yaakaar ko Billy Baye Fall mu joué ci kora bi, ñamal leen ci kora bi, ngeen ñam ci ndaw ndaw si.
Waa dem na. Asalaamaaleykum, maa ngi ziar waa seen Boss TV Sénégal. Waaw, man la Billy Baye Fall. Comme sànq ni nga ko waxee si présentation bi rek, ñu ne artiste lañ, ay xale lañ, dañuy jàng rek. Waaw, comme ni nga ko waxee ci jëmbe bi rek, xaaral ñu def ci lu ñu kii rek. Bisimilah, teel ma.
Yéen a ngi seetaan Billy Baye Fall. Nee naa leen fii du yomb. Dugg leen Boss TV Sénégal ngeen abonné, fii du yomb. Tubaab fakàlla macha Allah, nee naa fi nga génnee ndaanaan na fay génnee, fi nga génnee nee naa coma moo fay génnee, muy Lamane rythme de Kër Mbaye Fall, mu nekk di def ci jémbe yi doy waar. Lamane rythme de Kër Mbaye Fall nag, boo déggee ñu koy wax, groupe bale la. Lamane rythme de Kër Mbaye Fall jaar na Oscar de vacances, kenn du ko wax kenn. Lamane rythme de Kër Mbaye Fall jaar na fi nga xamante ni mooy festival des années, jaar na fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre, jaar fi nga xamante ni mooy Sorano. Kon Lamane rythme de Kër Mbaye Fall, kon nee naa como du fa jógee. Kon Billy Baye Fall mii tey bu ñëwee fii tey ñu dalal ko, yaakaar naa ni buñ ne guleet, parce que naa na nee naa ndaanaan na fay jógee, ndaanaan kulu fadirin mooy jógee fi nga xamante ni mooy Lamane rythme de Kër Mbaye Fall. Fi nga xamante ni foofu la jógee, mu nekk ak Pa Moussa Sonko, di nekk ci benn tur bu bale bu mag, di fa tëgg jéembe, nekk koo xamante ni nag macha Allah, kenn du moom Billy Baye Fall.
Waaw.
Sama Baye Fall bi, yow laay waxal, waxal ak man.
Salaamaaleykum soxna Amina, soxna Zeyna.
Waaw, Zeyna, waaw.
Ñoo ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, maa ngi kontaan ci dalal bi mu dalal ci émission Boss TV bi.
Sénégal.
Sénégal, nga xam ne waa Sénégal dañ kaa bëgg, ñëpp di ko seetaan. Bon, nuyu naa ñëpp gannaaw bi ma sant Yàlla ak Yonent bi, sant sama ñaari wajur, sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Xam nga, di ñaanal tamit Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, di ko ñaanal si Cheikh Jëmb Fall. Xam nga, di ñaanal sama sëriñ, sëñ Sam, sëñ Abdoulaye. Waaw, di ñaanal suñu papa Thione Seck, xam na ko Yàlla yërëm.
Loolu bëggoon naa si ñëw.
Maa ngi jaale ñëpp ñi nga xamante ne faatu nañ ci xewoon. Xam nga, maa ngi jaale Wally Seck
Bëggoon naa si ñëw ak coow li nga xamante ne nii moo fi jot a jaar, muy Adji Sarr, di ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ñuy ñi nga xamante ni dañ fay yàqule rek. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni dañ fay yàqule, Yàlla defal leen jàmm, may leen li nga xamante ni bu ëllëgee dinañ amaat ba toogaat. Ñuy ñaanal coow li mu yem fi nag, parce que Sénégal sonn nañu, parce que affaire bi ñaari doomu sénégalais lañu, jàmm lañ ci soxla. Ñuy ñaan ñëpp def ci jàmm, kilifa diine yi ñu jógaat gën a ñaan, mais jaaree tamit li nga xamante ni mooy Yàlla xare ko àjjana. Billy Baye Fall, sa diggante ak Thione Seck ak Wally Seck.
Waaw, deret moom boole rek. Waaw, ndax avant tout Serigne Touba lañ bokk. Xam nga, waaye bi ñu bokkee Serigne Touba nag, Wally Seck ñu bokk Maam Cheikh Fall.
Dëgg la.
Mu doon Baye Fall comme ñun. Xam nga, sëriñam Serigne Abdourahmane Fall Jaraala, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk leeram. Moom ñëw na fii suñu kër.
Dëgg la.
Daanaka samay bàjjen, xam nga, mooy seen sëriñ.
Dëgg la.
Mu nekk sama mbokk, ndax ku ne xam ne ñun suñu famille ay paar lañ, ñoom seen famille ay faramaare Te ñoo bokk Biram Sóoru Ndeela Njaay ak Samba Xoyaan Fatma Njaay.
Dëgg la.
Kon Wally bon, naqar bi ñoo ko bokk daal, xam nga.
Nga jóge fi nga xamante ni mooy Lamane de Kër Mbaye Fall, nekk ci Pa Moussa Sonko. Sa diggante ak Pa Moussa Sonko moo def ba dem foofu, ak lan moo la yëkkati nga dem foofu?
Waaw, sama diggante ak Pape Moussa Sonko, sama dem foofu, gis naa tasante ak Pape Moussa Sonko festival journée mondiale de la danse ouverture bi, fa laa tase njëkk a tasanteeg moom, ñu waxtaan, mu nekkoon nit bu baax, oyof. Ma ne ko maay man de damay jum, mu ne ma ñëwal kaas ba. Bi ma ko waxee nag, Yàlla dogal na dew ma.
Bu baax la.
Yàlla dogal na dew ma, waaye nag dama tëgg stage sama grand Moussa Diallo, maa ngi koy siyaar.
Dëgg la.
Borom xam-xam, borom Düsseldorf, sama papa Mbayama Sène, ndeysaan, moo boole ma tëggal ko stage.
Dëgg la.
Fekk fa le grand maestro Baye Mbuub. Baye Mbuub moo ma yóbbu wattu si temps, boole ma ak Pape Moussa Sonko ba ni ma fay nekkee, macha Allah.
Mais Billy Baye Fall, tey mën ngaa sa diggante ak Pape Moussa Sonko tey jii nga dem fa, ba fa demee ak ndax yaakaar naa kenn du dafa bon, parce que nit bu baax la, réew maa ngi koy jóobe, maa ngi dégg ay jaroore, mu nekk nit bu baax. Tey Yàlla boole la ak moom, ndax ni mu fa nekkee neex na wala naqari na, wala tey jii nii du ñàkk-ñàkk nga am fa loo xamante ni dala naqari wala lu la neex?
Non, macha Allah, foofu moom.
Nit ñuy seetaan, bu fekkente ni dafa am lu ko naqari mu wax nga dégg, bu fekkee dafa am lu ko neex mu wax nga dégg.
Non, macha Allah, foofu moom sama fa am lu ma naqari. Pape Moussa Sonko tëjul ay buntam kenn, moom talent la xam, xamul publicité. Foofu ay mbokkam ñu ngi fa, ñu ko jege ñu ngi fa, mais moom liggéey la xam. Te boo ko woowee téléphone jot ko ba léegi nii sama parce que man groupe bi boo xoolee bu tawaatee laa fay def 3 ans. Mais mën naa ne un an yi dama ko rampe, un an yëpp damay teel a ñëw répétition, xam nga, nekk si ginnaaw, teel a ñëw génn bagage yi, waaw, nekk ci sama liggéey nag. Amaana daal moom am na lu si loo xamante ne nawet dama woon ko, loola mu fa bàyyi.
Mais Billy, dañ la gis nga génne benn single, ma benn taxaw ma ñaar, benn single laa mos a gis seetaan nga génne ko, n'est-ce pas?
Ñaar la, ñaar la.
Ñaari single la. Mais si kanam tuuti rek bëgg nañ nga dikk ci ak ñun, ñamal ñu lu neex. Sénégal a ngi lay seetaan, ñu bëgg a xam tan tey kan mooy Billy Baye Fall. Tey jii nii bëgg nañ yow, maanaam single yooyu nga génne, nga ñamal ñu lu bëri bëri. Nee naa fii tey du yomb Boss TV seen Billy Baye Fall, sabar yaa ngi ñëwee nag, wane sa bopp.
Waaw, kii mooy Lala Mané.
Waaw.
Waaw.
Jamonoy caxagun fu la fekk.
Waaw Zeyna, lii léemu la, maanaam lii la ñuy tijjee programme. Waaw, musical lañu njëkk dugg waxtaan ak xale yi. Waaw, jóge fa daal di bàyyi fa bu dal foofu rek, fële sa cat la mu daal di jeex.
Lii bettuma ci yow, tubaarfakàlla macha Allah, nee naa ndaanaan la. Dañ ko bett sax tey, ndax buñ ko fekkee woon am nu ñu ko doon fekkee, yaakaar naa Sénégal tukki. Mais ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, te Sénégal nañ ko bàyyi xel, bu ñu bàyyi xel rek du yomb. Sëñ bi, soxna si, la ci loo nekk la Nga yore tey li nga xamante mooy cool bi di jooy, nga def ci lu neex sànq. Lala, yaakaar naa cool bi soo wéetee dañ ciy def dara.
Waaw.
Boo nekkee yow kese dañ ciy def dara. Mu ne kon dèjà yow li nga ciy def am na solo trop, mais jéembe bi fan la ñuy jëm?
Jéembe bi, waaw, lañuy def parce que ay artistes lañ, ay artistes lañ, ndax boo xoolee yaa ngi gis jéembe, yaa ngi gis sabar yi, yaa ngi gis tamit kora. Waaw, moom tamit bàyyi dara ñu Baye Fall nii, moom maay si jéembe bi. Moom boo xoolee moom jéembe bi, kora yi, moom moo si waaw, moom maay si quoi.
Kon xam nga ne fii tey du yomb.
Non, du yomb tey fii li nga invité sama jumeau bi, sama xarit bi, sama lépp.
Waaw, dégg Dégg loolu.
nga invité. Te tey dina def lu garaaw. Tey dama ne tekk dëgg seetaan rek.
Xam naa ci dara parce que dama egsi mu gàttandoo moom noo xamante ni kenn xamul lu mu doon, taxaw jël kora bi suyee ci lu doy waar, loo xamante ni macha Allah lu mucc ayib. Mu nekk nit koo xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégal, mais bii kenn du moom.
Borom Lamsar.
Borom Lamsar. Borom Yëmbal. Borom Géejawaay, borom fépp. Da nga naan borom fépp.
Borom Kër Mbay Fall tamit.
Dëgg la.
Ndax tamit maa ngi sam Kër Mbay Fall la nekk di wax di nga xam.
Dëgg la.
Léppam.
Dëgg la.
Waaw, ñu yàgg, ñoom ñaar ñu yàgg lool, barke Serigne Bamba. Boo demee Kër Mbay Fall sax da ngay foog ne fa la dëkk. Du maay nag génnee single, ñaari single. Waaw, moom pour artiste bu ndaw. Dëgg la. Waaw, def clip boobu, def léppam. Te yaa ngi kër Ngéwél.
Dëgg la.
Yaa ngi kër Ngéwél. Tey lépp mun na ne ndax bi incha Allah.
Bili, dama bëgg nga jël tool bi bàkkal ma sama géer bi, kenn du moom. Adja Dior Sène.
Adja Dior Sène. Waaw.
Kenn du moom, Serigne Moussa Diop.
Hey, ma lamba yanga lambay biram nu mbay yanga bul lakkeere Fatim Seen. Adja Dior Sène. Du fi sàkk lépp, du tey la dara.
Serigne Moussa.
Dina am billaahi, moom mooy dogal.
Nee naa mooy Serigne Moussa Diop.
Asamaan jant beeg weer beeg nit ñeeg Adja ñu ne yeeg dëgg la moos Yàllaay dogal.
Dëgg la.
Hey, moom du mu bët. Kon jàmbi dëgg si bët day def lu baax. Adja, Yàlla buur bi da lay jukkal.
Nga génne ñaari single, nga génne ñaari single tey jii nii. Single yooyu di toj jamono, di toj monde entier. Mais tey jii nii bu ñu ñëwee foofu, bu ñu ñëwee fi tey seet si la, yaakaar naa ne loolu yokk na tax ñu seet si la tey, ndax ki ñu seet si tey du ko ndaw. Nee naa mu génne single, way fi lu neex loo xamante ni àddina bi yëpp ko bëgg. Mais Billy, dañu bëggoon tey nga dikkal ñu single yooyu nga way, nga may ci waa Sénégal tuuti ñu ñam.
Waaw, single yooyu moom fi maa ko génne woon en 2018, ànd ceeg samay xarit ñoom Lala Mané, xam nga, ak Ibrahima Ndiaye sama manager.
Dëgg la.
Waaw, Demba Kanté.
Waaw, du maay su mag.
Waaw, maay su mag nekk.
Xamal ko kan mooy Demba.
Waaw, Demba Kanté kooku kenn doon ko présenté. Demba Kanté ci Pape Diouf la nekkoon ci Viviane tamit, ah, nekk suñu grand, jàppale ñu tamit suñu aar. Wax dëgg Yàlla, Demba Kanté sama single yëpp moom moo ko joué, xam nga, génnewu si dara. Di siyaar Tafa Sok tamit, borom studio bi, xam nga, moom it Baye Fall la, xam nga. Waaw, ay li ma gént kat, ay ma wax la li ma gént kat. Bi ñu loo gént, mbësal li ma gént yow.
Billy, loo gént?
Xolal ma ne mbësal li ma gént yow. Dama gént nelaw, nekk ngelaw, dugg si ngelaw, ngelaw di ma dàq, ma nekk selaw. Bëri garab yu law, gaynde génn ma daw, xaw ma romb daaw. Hey, Moo nekkoon nelaw bi.
Mooy gént nelaw bi.
Mooy gént nelaw bi.
Mooy premier single bi.
Mais bi muy deuxième single bi, léegi deuxième single bi mooy ci war a dugg.
Waaw, deuxième single bi moom.
Damaa bëgg nga bàkkal ma ki nga xamante nii mooy madame Diop, sama goro, di yaayu monsieur Diop, goro di sama goro bu baax. Nee naa day julli di ñaan te jurul Zeyna, nàmpalul Zeyna, di yaayu monsieur Diop, nekk nit bu baax bu ma bëgg sax, muy nday la tudd.
Waaw, soxna Ndeye.
Waaw, soxna Nday, bu ko ma bëgg trop, daa jàkkaarloog man mu daw yaram ne ma maa la bëgg, nga ne loolu baax.
Waaw, loolu.
Te doomam laa bëgganteel, muy ma Diop, mu nekk nit bu baax soo xamante ni daf ma sagal suturaal ma, yërëm ma. Di gërëm ki nga xamante ni mooy Njóoba, kenn du moom. Mère bi dafa nekk goro ne ci kër gi, nee naa ko si ñëpp, kooku mooy goro Njóoba ak Amina, kenn du moom. Dama bëgg nga baaxal ma ndey parce que sama yaay la kat.
Waaw, bëgg moom yëg yëg a koy fay, ndax géwal moom ku ko fees loo moo ko yàpp loo.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne soxna Njóobu boobu noonu ngay wax.
Nday.
Soxna Nday.
Waaw, madame Diop.
Madame Diop.
Waaw, yaay mu Diop.
Waaw, dëgg neexul.
Dëgg neexul.
Yow Zeyna sant na la, gërëm na la.
Dëgg la.
Waaw, xanaa kañ moom li may def rek mooy.
Baax ko ci tool yi.
Waaw, dama koy bàq ci jëmbe bi rek.
Dëgg la.
Bàyyi lalaa mu téyel ma temps foofu noonu. Waaw, ñu waxtaan.
Madame Diop la, yaay ma Diop, dëgg neexul, sama yaay la.
Madame Diop.
Yaay ma Diop, sama yaay la.
Waaw, madame Diop waay.
Dëgg neexul.
Yaa moom loolu.
Nee naa kenn du moom ci man.
Ndeysaan.
Barki Yàlla su ma gis Bëgg yëg a koy fay.
Madame Diop. Maa la ko wax.
Li ngay def neex na de.
Ah, kon jot na ma bàyyi xel.
Maa lay bàyyi xel.
Nag sa waay jéem la nag, foog ma xaw ko accompagner tuuti nii.
Dëgg la.
Waaw, affaire yi kii.
Kii nag ngeen gis ki doon tëgg nii, kii mooy Lala Mané, mooy tëgg Siteu, xam nga, di Baye Fall, di sama rakk nekk ci aar bi, xam nga, di ci bay waaram, xam nga, di doomu Lamsaar, di doomu jàmm gën, di doomu Jaksaaw, xam nga, di wax waa Lamsaar rek ñu bàyyi ko xel, xam nga, génn na single, xam nga, way ma ci, way ci ñëpp, way ci Njaay Daaru, xam nga, dëgg neexul, Njaay Daaru kaay. Waaw, Njaay Daaru ngi nii di doomu Ndey Lala.
Waaw, nag Abu Ndiasse.
Rakku Abu Ñaasa. Abu Ñaasa foo ko gisee gis nga Siteu.
Dëgg la.
Njaay Daaroo nii nii, xam nga.
Yaay Daara, dañu bëgg nga nuyoo.
Waaw.
Ak laalaama bi samay nit lañ, lépp lu ñuy dugg lu ne dañu koy yëgal.
Dëgg la.
Te moom naa xam ne moom ñoom laa mujjee xam ci koñ bi, waaye moom mooy sama lépp.
Dëgg la.
Sama lépp dëgg Yàlla. Jóge naa fi tëgg bi ba foofu set sama ba ñaar. Waaw, man daal ay grand yu baax lañ daal.
Loolu la nit mënal mbokkam.
Bilaay walaay.
Dëgg la.
Ay nit yu baax lañ. Def def def
Dëgg la.
Daal laa mën a ñoom daal ay nit yu baax lañ. Bilaay walaay. Toog ñu génn son woy la.
Dëgg la.
Mën na laa woy mais xaaral ko xaaral day génn mais ay at yi at fa lay des.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais bu duggee da ngay gis.
Wax bu baax. Dëgg la.
Ay mélodie bu tel bi boo ko doon gis mooy daal moom ku la ko mën a daal dina nekk sa noonu.
Dëgg la. Nee naa la génne soo si single way ci nit ak jël sa doom tuddee ko nit, ku la bëgg a koy def.
Waaw.
Loolu am na, dëgg la.
Daanaka moom man daal moom daal xam lu ma wax moom bu baax la, moom bu baax la. Ma doon bokk ci leen fréquenté te loolu day toog ay gisee woo ma téléphone ma Njaay daal nangam nangam laa def.
Dëgg la.
Ma ne ko loolu moom boo ko defee moom def bu rafet, dëgg fa Yàlla mu rafet buy dem. Xaw ma nag man nga ma ko doon jëgal sa balaa ma dem studio sax damay woo téléphone man Njaay maa ngi dem.
Dëgg la.
Te jàppal ne nag fàtte ma la, man maa sa ginnaaw.
Dëgg la. Déggal loolu.
Waaw. Sama anniversaire daaw bu ren bu ren doon kër bu nekk woo ko.
Dëgg la.
Amul ku ma wuyul daaw.
Ndeysaan.
Billaay gars yi dama def vidéo ay Mali Camara ku nekk.
Dëgg la.
Ma kontaan, ma kontaan ci moom. Billaay.
Dëgg la.
Boo joxoon billaay rek tax. Dara mu
Dëgg la. Rafet na, rafet na Njaay daal, jërëjëf. Bi da nga am jabar wala amoo jabar?
Waaw, man moom boo ma jabar moom célibataire laa.
Mais am nga koy bëggante?
Amoon naa ko may bëggante, mais instant bi amatul.
Nii nii amoo koy bëggante?
Fi mu nii moom
Bili mbaa da nga bëri ay gel comme xale yu góor yi ba nangoo wax ki ngay bëgganteel?
Non, même pas sax question loolu. Amoon naa mais amatuma de, wax dëgg Yàlla.
Amatoo, looy xaar?
Ku baax laay xaar.
Ku baax, mais ku baax du ñëw say tànk, da ngay génn dox daje ak moom.
Non, mais tooguma.
Yaa ngi seet.
Ah, yaakaar naa ko de.
Bili, yal na la Yàlla daje ku baax.
Na mel ni yow.
Yal na la Yàlla dajale ku baax bu mel ni Oumy Ndour sama chéri.
Na mel ni yow.
Chéri Abdou Mbaye.
Yow.
Nee naa kenn du yow, kenn du yow ci man.
Yow dëgg neexul.
Kooku man ak moom dañuy ànd, mu nekk nit ku baax.
Waaw.
Bu teyee ñu ànd, bu subaa ñu ñaar ñu xam nga mooy loolu, àndu jigéen.
Waaw.
Mais mu nekk nit ku baax, nekk nit ku baax Oumy. Nee naa Oumy kenn du man, kenn du moom ci man. Nekk nit ku baax, chéri Abdou Mbaye, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Mais nag Mais nag li nga ne Oumy moo tax sama xel dem ci sama yaay.
Kenn la ci man. Dëgg la, Oumy daanaan la.
Ko de borom Espagne ko de jéem rek.
Madame Diop la, chéri Abdou Mbaye.
Ah.
Waaw.
Danga may bàyyi ma wax nag.
Dëgg la.
Dañuy xeex de.
Waxal ak moom.
Ko de waaw, borom Espagne bi sama yaay, kooku moo nu teete si aar bi.
Dëgg la.
Ba yàqu seen moo tax bëgg aar bi.
Dëgg la.
Mais waaye bu ma ci toogee nag ba heure bi nag, Aada Kappo moo tax, Aada bu Sekk. Waaw, moom fu ma toogee ci aar bi moom moo tax.
Dëgg la.
Waaw, di leen ñaanal rek, xam nga Seydina Aliou la ngi nii, borom café gi.
Dëgg la.
Waaw, Aliou Baye Fall.
Aliou Baye Fall.
Waaw, loo wax?
Borom café gi.
Waaw, Aliou ngi nii. Aliou.
Aliou ñëw nga indi kaas café li.
Am tey tey.
Waaw, naa ko enregistré.
Si sa Zeyna.
Xamante ni lu leer lay def te ay clipam ki nga xamante ni mooy ay singalam te ay clipam ci kanam tuuti dinañ ko gis. Xale bi nee naa ngeen bàyyi ko xel, daanaan la. Gërëm, ñi ngi sant di gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci seen kër tey di ñuy déranger suba ba léegi. Boss TV Sénégal moo fi ñëwoon tey, Boss TV Sénégal moo fi ñëwoon tey dalal fi nga xamante ni mooy Billy Boy. Ñu koy jaajëfal bu baax ci sànq ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sonal, di sonal waayam ji, moom tamit kenn la. Ñoo ngi sant nag, ñi ngi gërëm bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax a baax.
Waaw, kontaan nañu, di leen ñaanal seen bi ñu koy dégg ci seen yëpp, seen Sénégal bi yëpp. Waaw, ñoo ngi ñaanal seen bi nag Sénégal gi yëpp bëgg ko, te di leen wax ne dem leen ngeen abonné Boss TV Sénégal.
Sénégal.
Tey nag yéen a ngi amoon Billy Baye Fall. Waaw, ci seen émission Sénégal, maanaam cosaan la fi maam yi bàyyi.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla waaw yàggal ñëpp rek.
Dëgg la.
Ñëpp am jàmm, di ñaan ci réew mi mu am jàmm.
Dëgg la.
Président bi am jàmm.
Dëgg la.
Ñaanal ñëpp.